Leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Yéen kat bi di Rewmi Quotidien, attention, Sénégal nag dof na, ndax ay jigéen ak góor yi yëngatu ci wàllu politique, kenn ku nekk di saaga moromam, di yàq deram ci loo xam ne li dara jëru ko, ñuy xojanteek rente xaru yomb fi lool. Ñenn ci ay jigéen ñu leen di sàkkoo ko yëkkataan, yéen animateur ak journaliste di def lu leen neex, ay way dencante daanaka boo na ñoxal njaay rek ñu tas, ay jullit yu rente seen biir, ab imam bu ñu tëj Assemblée nationale, député di xiiro ko ngayo, fàtte sax dëgg-dëgg lay askan wa di xaar ci ñoom. Yi la yëpp le pirogue ci ni bi di Rewmi Quotidien, Sénégal faaw ñu defal ko ak ndëpp, ndax fi ñu toll nuy Sénégal dof na. Sénégal waxuma la dof rek, waaye Sénégal ci boppam moo doxul. Wuteeg lool kaddu yi béy ko barki de moo njaay ci président Macky Sall mi ne Sénégal nekk na réew mu mucc ayib, réewum naataange. Walf Quotidien, Malick Gakou njiital Grand Parti ne Sénégal kay fi ñu toll bu doon koy waaj a dee mi ngi si sukuraat, ndax ni ñu ko yoree dara baaxu ci, duñu ko ci benn yoon muy yaata yi mbéyka def lu ko neex ci réew bu Sénégal. Élection yi duñu béy benn yoon mu koy amal ba sax ñuy sàggan ba askan di ko falaat muy jiituwaat réew mi. Kan muy jiite COJER gannaaw Thérèse Faye Diouf? Yéen kat bi di populaire ne li leer boon mooy gone yi APR bootu ci COJER ni ki démb xeexoon xeex boo xam ne bi métti na lool, ba am ñoo xam ne ñi jëlee nañ fa ay gaañu gaañu. Lu lépp la dara war ko lu may xiiro ak ŋaayo bi doxoon ci diggante ñooñi Mame Marème Thiam Babou, ñi nga xam ne ñi dañuy ŋàññ Thérèse Faye Diouf ne ay atam moo ko maytul mu jiite COJER, dafa war a tekki ndombal tànkam ni ko Abdou Mbow defee woon ay jamono. Moom Mame Marème Thiam Babou ci ni cabinet fi ñu toll ni samp naa sama ndënd, ndax duñu wàcc benn yoon Thérèse Faye Diouf muy doxal COJER, te sax fi ñu toll ni waxuma la ay atam yoo xam ne weesu na ko, waaye COJER ni muy doxee dara baaxu ci. Yéen cabinet di enquête ne liy dox dëgg-dëgg kay mooy diggante Maroc ak Sénégal, gannaaw tukkim nemmeeko ba buuru Maroc Mohamed VI di amal fii ci Sénégal ni ki dimanche ba tey, ni ki démb la seq ak waxtaan ak président Macky Sall. Yéen cabinet président Macky Sall kay ak ganam gu am solo googu lay di Mohamed VI waxtaan nañ ci lépp loo xam ne li jëm na ci relation diggante ñaari réew yi, waaye rax ca dool tamit waxtaanee nañu lu jëm ci ndaje mi ñuy waajal ca Marrakech 16 fan ci weeru novembre bi ñu nekk. Te sax buñ ca noppee ci waxtaan woowu lay danañu nas beneen waxtaan bu am solo boo xam ne bi ab sommet lay doon, nga xam ne chef d'État yi ak gouvernement yi bokk ci Union africaine ñoo koy amal ci weeru janvier 2017. Union africaine boobule ki ko bëgg a jiite, Réew mi Quotidien ne bokk na ci professeur Abdoulaye Bathily. Yi ni cabinet professeur Abdoulaye Bathily kay door na ab campagne am ni ki démb ci diwaan bu Sénégal ci teewaayu kilifa yu mag yu bay ko ci réew Afrique yu fasanti ko. Moom professeur bi ne lépp lu jëm ci wàllu karange, intégration africaine, immigration, loolu lépp bokk na ci li nga xam ne li bés bu ma jiite Union africaine danaa ci xar sama tànk tubéy. Waaye lu jëm ci njàppandal gi tukkee ci président Macky Sall nekk na njàppandal goo xam ne gi njàppandal gënu koo mag ngir ma jiite Union africaine. Ci jamono joojule moom Mankeur Ndiaye ma nga woon ca diwaan bu New York. Yéen kat bi di Observateur ne ministre bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu biti réew kay ci bopp ma ngay layal Sénégal ak réew Afrique yi ngir ñu xool bu baax a baax ni ñuy saytoo wàllu karange gi, ndax fi ñu toll nii réew yu bëri muccuñ ci wàllu karange. Ci lu jëm ci Conseil de sécurité bu mbootaayu xeet yi nga xam ne moo koy présider ci weeru novembre yëpp, moom Mankeur Ndiaye ma ngay kañ réewum Amérique ci taxawaay bi mu am ci wàllu karange ke xettali yenn réew yi nga xam ne dañuy soxla ay alkaati ñu dimbali leen. Assane Samb, analyste politique ci Réew mi Quotidien, ni lu jëm ci élection présidentielle ci réewum Amérique tey ci talaata ji lañ ko door ci diggante démocrate yi ak républicain yi, Hillary Clinton ak Donald Trump. Yéen cabinet fi ñu toll nii kay ay junni junni doomu aadama ni ki tey ji ca diwaan bu Amérique danañu song mbañ gàcce ngir xool kan mooy wóotu Barack Obama ca bopp réew ma. Sud Quotidien tey jii kay la waxi mag dem dañ tàlli ca diwaan bu Amérique gannaaw campagne ba doon amal ci diggante Hillary Clinton ak Donald Trump. Tey jii nekk li ñu xam dëgg-dëgg doomu Amérique yi kan moo leen doy ci diggante ñaar ñooñu le gannaaw campagne bu métti bi ñu doon amal. Tey jii la ñu xam diggante Hillary Clinton ak Donald Trump kan la askanu Amérique bay xel. Ñu bay xel ci wàllu tàggat yaram, waxtaane lu jëm ci jongante bi naroo dox ci diggante Afrique du Sud ak Sénégal 12 fan ci weeru novembre bi. Yéen cabinet gaynde yu Sénégal ci boppam ña nga ca Polokwane ni ki tey ji lu toll ci 17 gaynde ña nga ca Johannesburg ni ki démb ba tey. Sadio Mané, Diao Baldé Keita ak Kra ni ki tey ji lañ leen di xaarandi ca diwaan bu Johannesburg. Fédération sénégalaise bu football ne jël nañu sunu matukaay yëpp ngir gaynde yu Sénégal am jongante bu mucc ay seen diggante ak Bafana Bafana yi. Daan rek suñu lamb, Assane Ndiaye promoteur mi bëggoon a tëgg combat diggante Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux dellu na ci gannaaw. Yi ni cabinet dellu gannaaw gi Assane Ndiaye dellu gannaaw ci combat boobu la moo tax fi mu toll nii lu jëm ci dellu si waatu Balla Gaye numéro 2 ci lamb ji ma ngay wéy di gën a tey xel, ndax fi ñu toll nii dana am sax ku ñu ko boole kii ci saison bi. Yi ni cabinet li leer boor mooy Balla Gaye numéro 2 bu moyul du am adversaire.